Maa ngi lay delloo ziar. Waaw, maa ngi ziar waa Mbour yëpp, di sant waa Mbour yëpp. Waaw, te di la delloo ziar aussi yow mi nga xamante ne yaa ñëw jël si tourné si émission bi, yow ak sama frère Jibi Ngom. Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di wax ne carrément maa ngi leen dalal jàmm. Waaw, bisimilah.
Yow suñu bëggee xam. Suñu bëggee xam ban ndaanaan ngay àndal, wala suñu bëggee xam yow ban ndaanaan nga, lan nga ñuy wax pour nga présenter waa Sénégal yëpp ñu xam la yow?
Waaw, man may ban ndaanaan mooy man may Babou Faye. Waaw, daan na ànd ak Babou Ngom bu Gaye Ndiaye, sama mag la. Waaw, mais fi mu toll nag moom sama groupe bopp laa yor. Instant yii toll nii man maa ngi Mbour. Waaw, fii laa dëkk. Waaw.
Instant bi yow sa base yëpp Mbour la.
Sama base lépp Mbour la, lu ma amit Mbour laa ko indi.
Loo amit Mbour nga koy indi.
Waaw, loolu laa ñaan Yàlla, te it damay ñaan Yàlla na ma ko nekkee woon Dakar, téye ko Dakar, ma defe ko noonu ba Mbour amaat làmb ji comme noonu, comme ni ma ko amoon Dakar, soobee Yàlla.
Mais nga defee ko comme ni nga ko doon defee Ndakaaru ba tey, waxagoo nit ñi sa profession yow lan la, maanaam da ngay bëre wala da ngay tëgg wala kan ngay àndal yow?
Waaw, man damay tëgg.
Da ngay tëgg.
Waaw.
Yow ci kan ngay tëggal ci mbër yi?
Mbër damay tëggal Tapha Tine, damay tëggal Ablaye Ndiaye, damay tëggal Paul Maurice. Waaw, extra extra bari nañ ko, waaw, bari nañ.
Bëri nga mbër yooyu tëggal.
Waaw.
Mais su ma bëggee xam fi mu toll nii yow ban mbër nga ëpp looy tëggal yow fi mu toll nii?
Waaw, actuellement Ablaye Ndiaye ak Tapha Tine laay tëggal, mais nag Tapha Tine instant yii toll moom moo nekk en activité. Waaw, laay géej naa bëri.
Laye Ndiaye, waaw.
Waaw, Ablaye Ndiaye géej naa bëri, waaw, doomu Robert.
Moom Robert, Gëj naa bëri.
Waaw, géej naa bëri.
Waaw, léegi fi nga ma wax ne ma fi nga bokk, soo tëggee da ngaa war a tëgg, soo tëggul da ngaa war a tëgg.
Dëgg la.
Ak ki nga ma wax ne ma tamit moom ngay ànd, moom nga doon àndal. Kooku kuy ànd ak moom ku nekk ndaanaan ngay doon.
Dëgg la.
Waaw, kuy ànd ak moom ku ne ndaanaan ngay doon.
Dëgg la.
Tapha Tine ba nga ko commencé tëggal ba léegi ñaata at la war a toll?
Tapha Tine ba ma ko commencé tëggale léegi lu mu gàtt gàtt mat na 8 ans. Waaw, lu mu tuuti tuuti mat na 8 ans. Parce que jamono yi combat am ak kii Abdou Diouf laa ko daal di tëggal ba léegi.
Ba léegi si.
Waaw.
Kon daal tëggal nga ko muy ami ndam, tëggal nga ko it aussi tamit muy am safaanoo.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Suñu bëggee su fi mu toll nii li tax ma xam sax mooy maanaam jiga di woo.
Dëgg la.
Ndaxte boo ko xoolee ba ci biir fañ ko commencé di xamee, yaa ngi ko fa di tëggalee. Fi mu yegg si tey jii nii.
Dëgg la.
Waaw, tëggal mbër métti na wala métti?
Métti na trop. Tëggal mbër métti na trop, wax dëgg Yàlla, parce que lu nekk nga ci biir, parce que mbër mi day dem, day dox, te it day indi. Yow mi tëggkat bi da ngay dem, da ngay dox, da ngay indi, parce que da ngay toog sa bay kilifa wala defal sarax nangam.
Yow tëggkat.
Yow tëggkat bi te yaa koy def ci sa poos, doo ko laaj mbër mi, da nga koy def sax te mbër mi du ko yëg. Waaw, reyal nangam nga def ko sarax nangam, da nga koy jënd ci sa poos, yaa koy def te mbër mi du ko yëg. Saraxe laax yaa koy def te mbër mi du ko yëg.
Même suñ la reyloowee gàtt sax yow yaa koy def te mbër mi du ko yëg.
Ci yoon bu fekkente ne gëm nga ci li nga nekk, waaw, def ko, parce que diggante bu Yàlla boole la, bu ko ci xaar ci dara. Waaw, da nga ko war a def, boo ko amee def.
Ci ay gàllaaj dañ koy def ci tëggkat yi.
Ah, dégg naa am na ñu koy def, dégg naa am na ñu koy def.
Ci jiite tëgg mi lañ koy def wala tëggkat yi yëpp daal lañ leen koy boole wala?
Ah, fi mu toll nii gouvernement bëri na doole, waaye ci kan la ñuy wax? Ci président. Kon ki jiite la ñuy tudd, ñi ci des nag kenn du leen tudd. Ministre yi bari nañ mais kenn du leen tudd. Ci président rek la ñuy wax. Lu yàqu ñu ne moo ko yàq, lu baax ñu ne moo ko defar. Kii jiite rek la ñuy tudd, te pourtant ñi ne ci ginnaaw ñooy doole ji, mais defuñ ci kenn, ci ki jiite la ñuy def, parce que moo jiite yoon wi.
Léegi yow est-ce que am na benn combat Tapha Tine boo xam ne sentir nga yow yëg sa bopp ne yow mii am na lu nekk ci yow loo xamante ne nii moo na la yàqal?
Bien vrai. Waaw, sentir naa ko baax sax.
Ci combat yu bëri la wala benn combat?
Non, benn combat rek la ma loolu arrivé, muy combat ak Balla Gaye.
Combat moom ak Balla Gaye.
Waaw, dañ may sax préciser, mooy préciser, mais loolu amul problème pour ngay wax réellement. Mais dama ne loolu garaawul pour man. Ci combat boobu rek la ma arrivé.
Mais loolu comme loolu passé na tamit, wax ci yàqul dara.
Voilà, ci combat boobu kese la ma arrivé, te bi may arrivé la nuit du combat, comme ça ci guddi combat bi, bi ñu ne suba la combat bi, waaw, ci guddi gi la.
Maanaam samedi ci guddi quoi.
Samedi ci guddi gi. Waaw, ci la ma affaire boobu arrivé, ma xëy am ak kilifa yu ma expliqué leen, mais dama la ko expliqué, dañoo ree rek na ma demal ba stade rek. Après ci laa dem ba stade aussi, lañ ma waxoon lépp feeñ fa, parce que am na ay gars yu ma woo expliqué ma, toog ci kaw tribune bi ne ma fii def nañ fi lii, fii def nañ fi lee, diw moo fi def lii, diw moo fi def lee, diw moo fi def lii.
Bu leen samp fii, samp leen fële. Yooyu yëpp même ñun bi ñëwee ba taxaw jéem nañoo toxal ba samp suñu fi ñu war a nekk, jéem nañoo toxal fi ñu newoon pour yóbbu ñu. Xëy na peut-être foofu la seen i pièce ne, mais damaa bañ. Nee na mënumaa jóge fii, ñu coow ci, man ne leen du ma fi jóge. Ci buntu ba sax lañ doore problème bi, ah, ci buntu ba la commencé entre ci buntu stade bi, parce que man une heure laa fekk si.
Une heure ci bëccëg.
Une heure ci bëccëg laa egg si ci buntu stade bi, maag samay gàngoor. Adama Ngom mi ngi egg si ay 2 heures et quelque, mais dañoo ñëw ñu ne moom na dugg, man moom moo ma njëkk a dugg, ma baare ko ne moom du dugg.
Waaw, ndax yaa ko fa njëkk.
Maa ko fa jiitu.
Wala moo dugg ci yoon, da ngaa war a dugg.
Man maa war a dugg, parce que li tax loolu, ñoom ki organisé làmb ji Guédiawaye la dëkk, mooy Aziz Ndiaye. Parrain bi Guédiawaye la dëkk. Kon ñoom seen lépp ñu ko basé wu carrément, kon ñun ñoom moom lépp ñooy dogal ni ñuy doxee. Mais man gënuñ maa xam samay droit te gënuñ maa xam yoon, parce que bu dee jiitu ci làmb ji moom Adama Ngom moom maa ko jiitu ci làmb.
Adama Ngom mi tëggal Balla Gaye.
Mi tëggal Balla Gaye ci cadre làmb, maa ko jiitu ci làmb. Man bokkuma ci tëggkat yi nga xamante ne mbër moo leen siiwal. Non, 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 man mbër maa lay siiwal.
Waaye mbër du la siiwal.
Déedéet, mbër yi ma àndal yëpp maa leen wone. Mun ngaa nekk mbër nekk en activité, doo bëri ay toppe, ñu jëflante man ak yow nga bëri ay toppe, parce que ñu bokk ci man dañuy ñëw ci yow. Kooku Yàllaa koy def. Moom waaw, jarul muy yàgg, parce que tamit man maa ngi ziar sama, maa ngi nuyu sama waa koñ yëpp, ñoom fa sumay jigéen, ñoom Xadi. Waaw, Xadi suma jigéen la, kee magam la fa, ñii samay doom lañ, xam nga, di nuyu sama waa koñ yëpp, di nuyu, di ziar ñëpp, di nuyu particulièrement nag Jibi Ngom, grand Cheikh Ngom.
Ah, Cheikh Ngom.
Cheikh Ngom, waaw, animateur. Moussa Loos, Moussa Loos kooku sama nit la, Njombu Ñang, waaw, Njombu Ñang ak grand Maburi ñoom, waaw, gaa yëpp, waaw, man daal ziar naa ñëpp.